Sant sun sang bi di jant, ñaanal yónneen, jullil ko.
Sant ngeen ci sant lay teg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñuy waajal le grand magal de Porokhane, di bis bi nga xam ne ci lañuy fàttaliku Soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg ci wér, jàpp ko alxamis dëppoog 29 ci janvier, de le 29 janvier 2026, dëppoog alxamis. Ca yooyu la at mu jot Serigne Moustapha Mbacké Abbas di ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Kaolack, moo xam daayira yi la, moo xam association yi la, moo xam képp koo xam ne bëgg naa liggéeyal Soxna Jaara, dem seetal dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Porokhane, waajal ko ngir mën a accueillir ñi nga xam ne ñooy taalibe yi bàyyi ko fu nekk ci biir réew mi, ci bitim réew, ngir mën a teewee màggalu Soxna Jaara bi. Bisu mbalem Porokhane boobu, sëriñ bi moo ko jàpp dimanche dëppoo le 11 janvier 2026, fii ci rond-point Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, fii ci quartier Passoir Kaolack. Fi la ñuy déparé ànd ak mboolem taalibe yi ngir fas yéene dem ca diwaanu Porokhane ngir amal 18e édition mbalem Porokhane. Loolu nag liggéey la boo xamante ni ñu ngi leen ko leeralee, ndigal loolu bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou. Dañuy tàllal suñu micro sëñ Pape Seck mu indi ñu leeral ci li nga xam ne moom moo di taarixu mbalem Porokhane.
Fallou, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, ku dégg reportage bi nga def nga xam ni nga ko waxee noonu la, waaye ku gis jëf ji tedd ji xam ne wax dëgg Yàlla da ngay gën a concentré ci ne jëfal jëf ba jëf jeex, jëfal sëriñ bi rek moo am solo. Ndax lii ba koy sëriñ bi di commencé jële ko ci waajuram mu tedd woowu ñu naan Soxna Fatou Dieng, nga xam ne wax dëgg Yàlla bu dee pas-pas rek soxna soosu moom, wax dëgg Yàlla buñ tuddee pas-pas tudd ko, ndax cere ji ku ne xam ne taarixam boo ko dee wax faaw nga tudd Soxna Fatou Dieng ak liggéey sëriñ bi di liggéey lépp lépp loo xam ne ni sëriñ bi mu ngi koy liggéey Cheikh Amadou Mountakha, da ngay gis ne soxna su tedd jooju moo ko faggul. Nan la ko faggulee nag? Mooy jaayanteeg moom ci dundam, war ko ne ko man aw ma lu ëpp li kuy liggéeyal Cheikh Mamadou Mountakha. Sëriñ bi nag ci li ko gën a animé loolu ci la bokk, mooy wane ne waajuram mu tedd woowu wan ko ne ko daal liggéey bii may liggéeyal Cheikh Mamadou Mountakha, su ma demee ba am ku ma ci wuutu, wala bu ma demee ba gis ku koy jëf ni ko ñëpp di ko jëfale Cheikh Mamadou Mountakha, man defatuma ci kaw suuf dara. Loolu la jëndee ak dundam, dafa jëndee moom soxna sedd, dafa jëndee jëf ji ak dundam, wane ne bu loolu amee rek moom defatu fi dara. Loolu nag bi mu ko Yàlla dogalee moo ko sëriñ bi, sëriñ bi dégg ko muy Cheikh Mamadou Moussa. Wax dëgg Yàlla mu xam ne loolu wax dëgg Yàlla wuutu sa waajur baax na, waaye nag jëf lam fi bàyyi dafa am solo, mu jëfal ko ci lu kawe njot. Ku ne xam ne bi mu jëlee liggéey bi yóbbu na ko fu kawe njot, ndax liggéey bi noonu peese ay dugub, dem nañ tey ba alhamdulilah rabbil alamin ñu koy def ay tonnes. Loolu mooy liggéey bi, Yàlla nangu na ko. Sëñ Fallou, bu ñu jugee foofu tamit 2008 la commencé dem bale ji Porokhane, mais boo xoolee ba mu ko commencé ba suñu joon Yàlla tey, chaque mbale mu jot day gën a yokk, ndax cere ji moo jur mbale mi, waaye mbale mi moo jur nag yi. Ku gis nag yi tedd yi ni nga ko filmé xam ne jëf ji ki ñu koy jëfal neex naa jëfal lool, ndax Cheikh Mamadou Mountakha dafa neex a liggéeyal, waaye nag jëf ji moom fexe ne ba mu ko dugal ko fi ñuy jëfalee Sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa Mbacké wane ne ak murti Kawlax yëpp, wane ne man daal lii may liggéeyal sëriñ bi woo naa ci murti Kawlax yëpp. Kon jëf ji daal mooy jëf joo xam ne nii jëfi Sëñ Tuubaa la. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, moo koy jëfal Sëñ Tuubaa ci ndigalu waajuram mu tedd boobu muy Soxna Faty Dieng ak Baye Abbas mi nga xam ne nii ku ne xam ne Sëriñ Abbas ku ko xam-xam ne xam koog Sëñ Muntaxa, mu doon magam, doon sëriñam, doon léppam. Kon bu tourné moom ñu am ku mel ni sëñ Moussa mu ci diggante bi, Yàlla suñu borom may ko mu am pas-pas mu rafetee nii, da ngay xam ne li ko mag ñi fàgguloon moom yàqu. Loolu daal moom solo mooy daal addiya la joo xam ne nii ay waajuram ñoo ko faggoon, mais yokku na ko ba nga xam ne ku ne xam ne lii kawe na wax dëgg Yàlla. Kon dañuy def lu sante ko Yàlla, ñun ñi ànd ak moom te xam ne wax dëgg Yàlla jëf ji ku fi romb rek bëgg nga, waaye bëgg gi yemu ci, daa bëgg yiw gi tasaare ci Kaolack gépp. Loolu rek mooy jëf ji. Kon jëf ji képp koo xam ne nii intéressé na la wala nga bëgg ko, jëf jaa ngi nii daal, loo ci waaye mën a dugal nga dugal ko ci, ndax jëf la joo xam ne nii Sëñ Tuubaa lañ moo ñu koy liggéey loolu, te Sëñ Tuubaa mi ñu koy liggéey loolu mat na fekk Sëñ Tuubaa monsieur Mamadou Mountakha, ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te wér.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem mbokk yi ñuy seetaan à travers seen télé bu mag bi, di wax rek ne liggéey bi moom ak waajtaayu mbalem Poroxaan ci turu comité d'organisation bi, du ma mën a wax sax ne lu yomb la, ndax lu xaw a jafe la, ndax li ma ciy njëkk a def mooy sant ci Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo ko jiite ci taxawaay ak pësséef bu yaatu bi nga xam ne mu ngi ko ci am, ànd kook mbokki taalibe yi ku mel ne ñun suñu jëmm yu xeebu yi, Sëriñ Massamba Lo ñu jëriñu ak sëñ Pape Seck ak mboolem comité d'organisation bi, ba taxawaay yu am solo.
Taxawaay boobu nag bokk na ci li ci gën a am solo mooy organisation wu mbale mi, muy yëgle bi d'abord, information bi. Danañ ci amal ay tournée yoo xamante ne ni ci biir Kaolack lay jëkkee, mboolem daayira yi Soxna Jaara yi ak mboolem daayira yi nga xamante ne ni ñoom itam dañuy yëngu ci liggéey bi, dëkk nga xam ne ñoom ñu ngi ci bu yàggoon ba tey, ñu dem fa fàttali leen ko. Beneen bi mooy daayira yi nga xamante ne dañoo ne ci dëkk bi, ñu daan leen dégg ci biir mbale mi te daawuñ agsi ci comité bi, ñoom itam sëriñ bi sàkk woon ñu dem ca ñoom yëgal leen ko. Ak daayira yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi te xëy na mbalem Poroxaan dégg rek lañ ci am, ñoom itam ñu dem yëgal leen ko. Muy fexe ba information bi daj kàpp mbooleem dëkk bi. Waaye itam sëriñ bi defaat yitte ju gën a kawe loolu, mooy dëkk yi nga xam ne dafa wër Kaolack, mu fexe ba ren li ëpp ci dëkk yooyu dem nañ ci dëkk yu baree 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 bari ngir yëgal leen liggéeyu mbale mi ak liggéey yi nga xam ne moom la àndal. Sëñ Pape Seck leeral na liggéey yi nga xam ne moom la àndal. Waa comité bi ci njiital sëñ Moustapha ñu ngi lay woo ci nga jàppale ñu ci liggéey bu tedd boobu, rawatina matériel bi, ndax wax dëgg Yàlla dañ ko fay soxla lool. Ndax buñ mobiliser plus de daaw plus de 3000 personnes, comme na ren dañuy séntu plus de 4000 personnes wala lu ko mat, ñooñu suñ leen mobiliser ñu jóg dem ba Poroxaan ba noppi, kenn ku nekk àndandoo, mbooloo mi àndandoo di dox, du yor jumtuwaay yi ñu liggéeyee, dafay mel ne nombre de matériel bi ni mu toll rek lu toll noonu moo dem, ñi ci des ñëpp dañuy seetaan. Kon day yittewoo bu murit bu dem moom itam mu fexee góorgóorlu bu manee am matériel bopp, matériel boo xam ne na ko indi pour yeneen murit liggéey ci, mu ëndaale ko. Su ko mënul itam mu fexee góorgóorlu ba moom ci boppam nag jumtuwaayu boppam bi muy yor mu ëndaale ko, ndax kuy dem xare da nga yóbbaale say, da nga yóbbaale arme. Waaye kon bu ko defee ñu ngi soññ ñëpp, kenn ku ne bu ñu ñëwee ni ñu ko organisé mooy fi sëriñ bi wax ne na fa oto yi yem, oto yëpp nañ fa taxaw yem. Kuñ jox ndigal ne la demal nga dem, kuñ jox ndigal ne la yemal fii nga yem fa, nga wàcc fa sa mbooloo. Bu ko defee loolu ñu xamee ko noonu, incha Allah taala ci buntu dëkk ba la ñuy ca mbayeen la ñuy tàmbalee liggéey bi. Bu ko defee xaaj ko ay waar yu bari, waar bu nekk tam dina am jëwriñ yu ko jiite, ñu ngi yor ay gilet, ñoom ñu nekk ci comité d'organisation bi yor nañ ay calculeur, yor nañ bépp boo xamante ne mën nañoo fexe ba ñoom ñu ngi jokkoo di am ndigal li jóge ci sëriñ bi di jaar ci jëwriñ yi. Bu ko defee mbooloo mi kenn ku nekk luñ la wax nga def ko, nga xam ne ki la ko wax moom moo la ko war a def loo, moo la ko sant, ci ndigalu sëriñ bi la ko teg. Ndax nekkoon nañ di amal ay organisation ba kenn ku ne xam na ñoom ci jëwriñ yi xam na ni ñu war a organiser liggéey bi, xam na ni ñu war a defee liggéey bi. Kon bu ko defee kuñ ci digal nga fexe ba jëfe ndigal loolu. Loolu mooy li nga xamante ne moom lañ organiser gum pour mën caa dem ca liggéey ba. Ci biir jël si googu itam ñu ngi ñaan chauffeur yi ñu dimbale ñu xaar mbokk taalibe yi ngir Yàlla. At mu jot sëriñ bi day am coono, comité bi dañuy am coono, ndax chauffeur yoo xamante ne nii bu 16 heures jotee ñu taal seen oto ne dañuy ñibbi, ñenn ñi duggoon ci camion yi, yenn camion yi itam ñoom tam bu ñëwee dañuy daal di ñëw daal di ñëwaat, buñ liggéeyee ba ci kanam ne dañuy ñibbi. Bu ko defee mbokk taalibe yi ci duggoon dañuy daal di bëgg a obligé duggaat ci camion yi. Ñenn ñi dañuy bàyyi waar wi, liggéey bi du jeex, ñu ne dañuy ñibbi. Ñi ci des dañuy ñëw liggéey ba sonn, war a xéewlu, xéewlu nekk fa mate, waaye duñ mën a toog xéewlu ndax oto yi dañ leen fa bàyyi. Kon ñu ngi ñaan jëwriñ ñëpp ak convoyeur yi ñu teel a expliquer chauffeur yi ne leen nañu xaar ba murid yi xéewlu ba noppi, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu doog a dellu. Kon sëñ Fallou daal ci gàttal organisation bi mu ngi noonu, gën naa yaatu noonu, waaye kenn ku ci nekk ci jëwriñ dafa am ay pàcc yoo xam ne moom lañ leen jox. Xam naa incha Allahu taala beneen jotaay dana gën a yaatu, ñu mën koo leeral. Bu ko defee liggéey baa ngi noonu, ñu ngi ci soññ ñëpp. Waaye nag mbale mi nag li ci gën a neex mooy Serigne Moustapha dafa yëg ne Sëñ Tuubaa bu la liggéeyloo da nga ko war a sant. Cant googu nag muy woo waa Kaolack gépp ñu ànd dajale ay addiya jox ko Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Moo tax moom mu tàmbale ko ànd ko bokk taalibe yi, defar nañ 12 tonni cere àndale ko, bëgg koo àndale ak 40 nag. Nag yaa ngi nii, yéen a ngi jàkkaarloog moom, tàmbali naa ñëw. Waaye nag addiya Serigne Touba daa fu muy tàmbale, waaye yéemul fenn. Kon ñu ngi ci woo murid yëpp di wax ne kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp rek nga ko defal. Te sëñ Moustapha mii ak bokk taalibe yi ñu àndal Sëñ Touba la ñuy liggéeyal, xaataluñ ko nag. Ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku bëgg lu baax, liggéey baa ngoog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñoo ko déggandoo, ñu waajal la mbalem Porokhane édition 2026. Sëriñ bi jàpp ko dimanche bi dëppoo le 11 janvier, ñu ko amalee ci diwaanu Porokhane. Départ bi dégg ngeen ni ko leeralee, fii lay amee ci rond point Serigne Mountakha Mbacké nekkee fii ci quartier Passoir. Kon mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, ñëw leen ànd ak Serigne Moustapha Mbacké Abbas ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ndigal la loo xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko ko jox, ànd ceeg moom. Te at mu jot ginnaaw bu liggéey ba mat, sëriñ bi dana ko leeral lépp, te lépp sëriñ bi kontaan ci, am ci mbégte mu kawe. Waaye bokk na ci liggéey yu am solo yi nga xam ne dañu ko amal ci wàccaayu màggal Porokhane gi, moom Serigne Moustapha Mbacké Abbas Mu koy jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, muy cere yi nga xam ne cosaan la yoo xam ne moom Serigne Moustapha Mbacké Abbas waajuram moo ko daan def, waaye liggéey boobu moom mu koy wéyale, ndax at mi weesu rek muy atum 2025 bi jébbal na Serigne Mountakha Mbacké lu toll ci 9 tonnes ci cere, lépp jëm ci wàccaayu màggal Porokhane gi. Liggéey boobu nag ñu koy wéyal ci waajal cere jooju, ndax gis ngeen image yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci cere jooju, ndax nee ñu ren daañu romb 9 tonnes yi ngir li nga xam ne moo di tànki liggéey yoonu murit amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Loolu rek bokk na ci liggéey yi nga xam ne Serigne Moustapha Mbacké Abbas mi ngi koy amal ba léegi, muy addiya ji nga xam ne moo jëm ci nag yi. Daaw jébbal na Serigne Mountakha 33 nag ginnaaw bu ñu balee ba noppi, lépp rek jëm ci addiya joo xam ne mu ngi ànd ak moom màggal Porokhane gi. Waa ren ji gis ngeen nag yi ñu tàmbalee ñëw, sëriñ bi nekk ci wàccaay wi fii ci rond point Serigne Mountakha Mbacké. Ci loolu nag sëriñ bi incha allahu rabbi fës naa yéene yokk limut nag yi ba dana weesu limu 33 yi nga xam ne moom la doonoon ci ni ki daaw. Kon mbokk yi, ñuy waajal màggal Porokhane diwaan Kaolack, Kaolack ca kaw, Kaolack du ci des ginnaaw benn yoon ak Serigne Moustapha Mbacké Abbas ci liggéey bu réy bi nga xam ne moom lay amal ci fii nga xam ne moom moo di ci diwaan bi, ànd ko nag mbooleem mbokki taalibe yi. Santaan leen, gërëm leen ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun. Di leen daje incha allahu rabbi ci mbalam Porokhane bi, ci lépp loo xam ne da ciy bàyyeekoo ci temps fort, ci réaction, ngir fexe yaatal liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye bokk na ci liggéey bi nga xam ne dafa jëm ci màggal Porokhane édition 2026. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.